Aca arbitre sifflé waat na combat ba de, diggante Boy Sène Gamboul, Bandi 40 ans Sibassor. Deuxième combat nommé Mbapat Sonar Production fii ci Gamboul. Ndeysaan, Mbapat la woote, ndeysaan, mais daf cee dugal ñaari combat nommé, ñaari drapeau la fa def, poids léger ak poids lourd. Defaale ci ñaari combat nommé, may xale yi seen chance. Boy Sène Gamboul la dëkk, à domicile la nekk, moom lañ jàkkaarloo noonu à droite, Bandi 40 ans Sibassor. Waaw. Ndeysaan, Bandi 40 ans Sibassor, Boy Sène Gamboul. Waaw, dem nañ pause ñëwaat. Boy Sène a ngi koy forcé. Boy Sène a nga accéléré combat bi. Ndeysaan, Boy Sène dafa bëgg a jeexal combat bi am déet. Waaw, Bandi 40 ans koy déglu de, faaxaat na ko Boy Sène. Boy Sène, Bandi 40 ans. Boy Sène, Bandi 40 ans. Waaw, Boy Sène am na ngemu, Bandi jàpp na. Bandi daf koy xar. Boy Sène a ngay sélectionné. Waaw, à domicile la nekk, gaay yi nañ ko baaxul. Ndeysaan. Boy Sène, Bandi 40 ans. Bandi daf ko bëgg a xar de. Bandi sa suuf, Bandi bëtt na ko, caxabal Bandi 40 ans, Boy Sène. Ndeysaan, combat ba neex na. Waaw, c'est normal, Boy Sène à domicile la nekk Gamboul. Bandi 40 ans jóge Sibassor. Arbitre. Boy Sène daf koy bëtt, mais bëtt bi caxabal lay àndal wala kot. Waaw, loolu mooy jeexal lambu ji de, wala nga pivoté jaar ci biir ginnaaw wër ko ndomb. Ndeysaan, Bandi 40 ans Sibassor, Boy Sène. Ndeysaan, Boy Sène, Bandi 40 ans koy faqat. Bandi 40 ans jël na ko, caxabal na ko, daan na ko. Waxoon naa ko, loolu mooy jeexal lambu ja de. Bandi 40 ans Sibassor daan na Boy Sène Gamboul. Waaw,